Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 25 ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 22 ci weeru septembre ci atum 2022. 25 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane ba duma fowee fa waxtu faatu ga. Allahumma inni a'udhu bika an yataxabatani sheytaanu inda al mawt. Allahumma inni a'udhu bika an yataxabatani sheytaanu inda al mawt. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su daan dugg ci wanag, ñaan gi la daan wax: Allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'is. Xadis bi Muslim moo ko nettali. An Anas Ibnu Malik qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al xalaa qaal: allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'is. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu yu tegal 27 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 27 simili, timis 7 waxtu yu tegal 5 simili, gee 8 waxtu yu tegal 16 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 7 waxtu yu tegal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.